Jëmm ji ngeen di gis tey, jikkoom neex naa waxtaane ndax yaroom ak mbaaxam goo xam ni bokkam yu baax yépp ak i xaritam ak i soppeem mën nañ ko ko seedeel, di Alxaaji Daam Sarr. Alxaaji Daam Sarr mii nag, suñu boroom dafa dogal ni kat dundam gi yépp rek da koo tënk ci taalibe, doonu muridullaahi, waaye tamit doon koo xamante ni ndaw loo xam ni day bokk ci ndaw yi nga xamante ni Serigne Touba da leen di gërëm. Alxaaji Daam tey jii di dimanche 13 ci weeru décembre doon bisub gane àddunaam, mu di ko màggal. Alxaaji Daam, dañ lay ñaanal nga yàgg ko feete, dund ba njaboot gi di la ko feeteel, nga nekk ci kanamu njaboot gi ñu la koy feeteel incha allah. Alxaaji Daam moom tey mi ngi gane jamono ci atum 2000, 13 décembre ca la tombe woon ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ginnaaw loolu yi nag, Alxaaji Daam li tax mu fonk alxuraan, li tax mu bëgg xasaayiti Seex Ahmadu Bamba yi, ba waxtu ci nekk rek moo di yitteem, da ko doon dem ca maamam jee nga xam ni moo jiite woon dëkk bi ñuy wax Nja, nekk ca Kër Madieye, doonoon fa kilifa gu mag tamit, fonkoon lool alxuraan, bëgg lool xasaayit yi, ba foo fasaana fekk maamam ju baax jooju di maam Daam Sarr, da nga daan gis jukkub alxuraan ba ci loxoom. Wolof nag nee na ku nuru sa maam wàcc nga, waaye ku nuru sa maam ci jukko ju rafet tamit raw nga. Alxaaji Daam Sarr waxtu ci nekk nag lii yéeneem ak mébétam mooy saa su ci nekk doonub taalibe. Ginnaaw ba mu jàngijee alxuraan ci kilifa gu mag ga, kilifa ga nga xamante ni waxtu wu ci nekk rek xam-xamam ñëpp seede nañ ko, di sëriñ Abdourahman Mbàkke moom sëriñ Abdul Xudoos moom maam Ceerno Ibrahima Faati mi ci Daarul Muxti. Fala sëriñ Daam jànge alxuraan ba am ci lu mu xam lool ak xam-xam. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, sëriñ Daam yitteem ñëpp moo doon doon koo xamante ni tamit dañu koy gis ci li sëriñ bi bëgg. Yéenam jëpp tamit moo doonoon tamit doon jànkatu xasaayit. Looloo waral mu duggoon ci njàngum sikar di tudd baatub laa ilaaha illallah. Ginnaaw loolu yi nag, Yàlla dogal tamit mu bëgg lool jàngkat bu mag ba di soppeem, di koo xamante ni waxtu ci nekk rek am njàngam lay bëgg, di Alxaaji Seex Jóob Mbaay. Waaye ci loolu yi nag ci la suñu borom dogal boole kook xaritam boo xamante ni tamit Alxaaji Seex Jóob Mbaay rek la sopp, doon sëñ Muhammadul Muxtada Seen. Sëriñ Daam nag tafu ci lool ci mu wetam, di ànd ak moom saa su ci nekk di yëngu ci xasaayid yi. Kon nag loola waral mu ni bis bii di 13 ci weeru décembre doon 13 décembre, bu koy féete du ci mën a ñàkk tudd jëmmam jooju yi. Kon nag Alxaaji Daam tamit taxut tamit mu toog, mi ngi ci métier. Loola waral tamit mu jàngi ji lii ñu naan téyeer ca Touba Diop, doon patron di kilifaam. Moom tamit mi ngi koy siyaare te di ko ñaanal. Fële ñuy wax couture téyeer kër Sëñ Fallu, nga xamante ni ay soppi Sëñ Fallu rek ñoo fa nekk, te Sëriñ Touba Diop jiite ko doon kilifaam. Alxaaji Daam nag nee na mi ngi ñaanal mbokk yépp, ndax gis na gaay yi tamit ni ñu ko jàppee. Waaye Sëriñ Daam, man Bàcc Masamba Thiam jaamu Sëriñ Touba tamit maa ngi lay ñaanal at yokk dund gi baawaan tasaawaan, saa su ci nekk tamit li ñëpp di foog ci yow ci lu baax ñu koy gis ci yow, te waxtu ci nekk yaa nga ca. Ndax wolof Njaay lépp na ni ku foog ku bokk fu baax war ngay ràññeeku saa su ci nekk ba ñëpp mën a roy ci yow. Jërëjëf Baye Dame, yal na Yàlla guddal fan ci barke xasaayid yi.